Bii dof moom ñoo dëkk muy Matar Diop mii, mosuñoo jariñ dara ñun waa Touba. Xanaa du set mu taxaw Dakar gi wax wax joo xam ñun waa Touba gépp a ci am gàcc.
Wala di dox guddi di rasaat, ngeen yaakaar ni bu ñu waxe buy yem ci ay lacrymogène comme ni ko wax, dama wutal ay buum ak i ceen, ku dof dof dañ lay yeew ba nga ngodd sànni ci biir géej, jën yi lekk la te ne dara bal du takk, dara du xew.
Nga indi dof bi dëkk seen dëkk, dof bi nga xam ne yéen a dëkk, nga ne ko fàcc waxi dofam yam waxoon daaw ngeen teg ko. Bu ko defee benn dof du réer, benn nervi du réer. Ku amul nervi tegal, ku amul dof tegal. Man nag damaa xamul nervi la, xawma dof la. Matar Diop la tudd, Touba la ne la fa la dëkk moom Matar Diop mii. Waaye ak dëkkam Touba moom lu ëmp waa Touba, sareetu mbaam sax mosu koo jëndal ko dëkk Touba moom Matar Diop mii. Diirub la mu nekk ci Macky Sall, te ba may xam Matar Diop benn super 100 la am ak benn semi su karo, ñu bokk di ne ci oto Moustapha Cissé Lo ba. Xam naa li may wax ak Njaga Maroon Fàllu Ñang ak beneen waay bi nekk ci police Touba bii, maam Thierno. Ñii de ñun ñii dañoo doon ànd, waaye de xamatuma ca aadama ak Awa ndax mën a warom gu métti. Dégg ngeen waxi dof yi mu wax Assemblée nationale. Xam naa li ko gën a métti ci àddinaam nag, soo ko laajoon danaan la waxi dof ya ma waxoon ca Assemblée nationale mooy li ma gën a naqari ci sama àddina. Moo tax yéen bu ngeen di wax day leen xool li ngeen di wax. Xam nga ne waxi dof yi nga wax, li nga gën a rëccu sa àddina moom lay doon insha allahu rabbi. Yaa ngi ni mënoo siggiti xool kenn, benn mbedd kenn du dox Tuubaa bala yeeg yow. Sa gàcce gi lu ko yóbbee, lu ko war, lu la ko yóbbee, bew dof kër ci àddina. Matar Diop yaa dof ta man waxi dof. Mooy li mu wax nag am na ci réew mi, yeew nañ ay nit, sànni nañ leen ci géej gi, jën yi lekk nañ leen. Barke Sëriñ Bamba, li mu wax nii lëmbatu ko di ko wax. Moo tax buñ tàmbalee, buñ dindee amnistie bi, li ñuy njëkk a def mooy Matar Diop mi nañ ko njëkk a woo, ndax lii mu def menace la, te li mu wax am na, nit ñi gis nañ ko. Kon nag moom nañ njëkk a woo Matar Diop mii, laaj ko li nga wax foo ko teg. Antoine Diome mi mu ko doon wax mi ngi toog na xojj boppam bi di mel na xooxub démb. Bii dof moom ñoo dëkk muy Matar Diop mii, mosuñoo jariñ dara ñun waa Touba. Xanaa du set mu taxaw Dakar gi wax wax joo xam ñun waa Touba gépp a ci am gàcc.